Def lu warul loolu dañ ciy taxaw nu mu gën a gaaw. Te góor gi borom bonekaar bi, Yàlla na ko fajal boppam.
Aïcha, merci, merci beaucoup Zeynab. Malheureusement temps bi daf ñu xoj Kira. On a un invité qui attend et d'autres chroniqueurs. Merci beaucoup à Zeynab. On te retrouve yow itam.
Tey moom.
Lundi inchallah, mardi waaw.
Tey moom 2 ans nga Kontaan naa ci bu baax.
2 ans. Waaw.
Tey ko jubóo nañ kon. Tey jubóo nañ.
Dañuy wàññil benn.
Waaw, dina am ku dul wax. Aïcha, merci beaucoup Zeynab. Mën nañ enchaîner directement ak Mamito laata ñuy marquer une petite pause. Aïcha.
Aïcha.
Aïcha, Mami.
Alors Nafi Mouhamed, comme ni ma leen ko waxee sànq rek. Xam nga nag instant bi dafa tàng ba tax na tey dañ leen indil quelques conseils pour été bi. Alors li ñuy njëkkee mooy ngeen di sol lu oyof, lu léger, voilà, di tissu respirant parce que dafa tàng. Pour aussi jigéen ñi, ñu ngi leen di proposer pour ñi nga xam ne dañoo bëgg jean ak pantalon, ñuy favoriser coton bi, muy lin wala muy coton, c'est important. Pour maquillage bi aussi, tendance bi mooy na léger, ñu bañ a surcharger son visage, bu ko defee mu mën a nooyu tuuti parce que dafa tàng. Mais itam daal yi aussi ñu ngi proposer à ce que muy nekk décolleté. Bu nekkee tamit yëre olof aussi, ñu ngi proposer comme li ajaratu Daba Boy sol, xartum bi. Waa xartum bi da ciy baax trop ak voilà ak voile bi. Bu nekkee aussi pour coiffure bi tamit, ñu ngi proposer comme coiffure Jeanne bi, Luz Clarita bi day fay prix, waaye itam des fois mën ngeen def ay perruque yu gàtt, petite tête, loolu tam da waaw, wala tirer sa bopp ci gannaaw, loolu tamit day fay. Li ci mën a am daal bëri na ba tax na Waaw, wala nga wat, xale itam dañuy wat, c'est joli et c'est fun, loolu tamit ci la bokk.
wat.
Ba tax na moomoo dama lay laaj sa bi nga sol nii, lay bi ku la ko ñawal?
Non, bii prêt la. Bii bi ma jaaree Dubaï en.